Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di seetaan seen bi di Buzz Actu 221. Comme ça su nekk nu ñu koy amalee rek, balaa ñu continuer leen wax ne ngeen abonné, like, waaye partagé, comme ni leen koy déggee saa su nekk rek si li nga xam ne moom mooy revue de presse bi ñuy faral di amal. Malgré que ni sax jamono yi ñuy génn saa bëñ bi da doon métti, ndax dafa am sama benn xarit boo xam ne sax doomu ndey la invité woon ma doon lekk yàpp, sama bëñ commencé, naka laa ko moo tuddee, commencé woon métti. Loolu moo tax ngeen gëjoon ñëw gis bu baax a baax, mais ñoo ngi sant Yàlla. Li ëpp importance daal mooy saa su nekk, comme ni ñu leen koy dénkee si boobu lay revue de presse, mooy ngeen indil ñu ay mbuusu abonné, ay saaku tapoté, auto partagé, ay biisu commentaire. Loolu lu am solo la si seen YouTube, surtout nag abonné yi. Like yi nag moo ëpp importance, ndax dina tax YouTube won ko ñeneen. Mais abonné bi lan moo tax mu am si importance? Mooy day tax saa su nekk lu ñu dugal la nga jot ko automatiquement, du jar ngay dugg di tàppe ni Buzz Actu, ni titre vidéo bi, ni est-ce que extra. Boo abonné, activé cloche notification bi rek, lépp lu dugg YouTube dala koy envoyé directement. Yaakaar naa ne du jël benn 30 secondes. Abonné nga partage, ñu mën a continuer. Bàyyi Bouba Ndour wax naa hee am na lu xew de. Waaw kay, am na lu xew.
Lan la lu xew?
Balaa ma si wax nag, dañuy profité di wax ni daal jamono bi de Sénégal dee na waar. Laa ilaha illallah, allahu akbar. Ñi dem déglu Baye Bouba Ndour, su ko defee ñi daal di ñëw. Mais nag balaa ñuy dem, Baye Karim mii ngeen gis temps yi daal, yaakaar naa ni mu ngi dugg ruq de. Waaw, Oustaz Karim, Oustaz laa ko moo tuddee, xam nga sëñ Karim, wala yéen ngeen wax ma naka laa ko war a tuddee si commentaire, wax leen ma ko ngir Yàlla. Après su may defaat vidéo mu tuddee ko noonu. Waaw, su ñu demee tuuti après da ngeen comprendre la moo tax ma leen Oustaz Karim wala Serigne Karim wala naka laa ko war a mën a tuddee. Ñu dem seetaan vidéo bi te ñëwaat.
Di wax que dégg naa li gars yi wax. Man Karim su ma koy xool dama naan li anglais, expression bi anglais bi di wax naan "Put your mouth, put your money where your mouth is." Maanaam mën nga bëri wax, mais bu ñu la nee li ngay wax teg fa xaalis, est-ce que di nga ko fa teg? Karim bu nga koy seedeel, dama koy seedeel ni dafa teg liberté. Am nga fàtte xaju fi. Te wax fa dëgg Yàlla, dem kaso yombul de. Wax nga xam ne tey jii nii doo fanaan sa kër, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, loolu yombul. Te bu ko booy seedeel nit ki rek, da nga naan bu ko jaralee loolu. Boobu ba tey man dama doon toog benn moment ne mais Karim mii ak mais Karim fit bi mu am.
Bëggoon nañ ko seeti maag yow.
Maag yow.
Oui, c'est ça.
Parfaitement. Et puis dañu yàgg toog di kii, donc dafa nekk ci benn constance boo xam ne pour man loolu moo ëpp solo ci nit. Gis nga ñun ñii nekk ci émission yi di wax 11 at, 11 ans, xam nga lan moo tax émission bi di continuer pour ñenn ñi? Constance. Looy def nga jaamu ci Yàlla, looy wax nga seet Yàlla te Yàlla tax.
Lu am importance mu ngi noonu, mooy saa yooyu wax rek nga wax ak sa aqulaay taala, waaye li ngay wax nga ko teg ko si dëgg ju leer nañ, te bañ sew féetoo ak kenn, bañ a bañ kii, waaye itam bañ see opposé wu jël média bi di ko politiser. Maanaam daal man tey, qu'est-ce qui se passe? Je comprends pas. Laa ilaha illallah, tey daay dëbb dëkk bi, ngeen baal ma, ñu dem ñëwaat, su ko defee ngeen mën a comprendre la moo tax ma leen dinaa dëbb.
Nit mën na bañ a d'accord yow, mais ku la dégg, ku la xam-xam ne yow sa li ngay wax ni da nga sa aqulaay taala nga koy waxee, li ngay def ni sa aqulaay taala nga koy defee. On sait jamais, musuñu toog man ak moom par personne interposée malal. Saa yu dem ma ne ko seetal ma kii. Donc te dafa am benn moment boo xam ne ñoom dañu summi seen dàllu équidistance, dem ci partisanerie, parce que loolu la affaire bi laajoon. Dafa am benn moment dañu dindi seen casquette sax bokk fenn, parce que loolu la affaire bi laajoon. Te loolu kenn mënu ko fàtte. Moom laa wax ni nit bu demee kaso tëdd fa ay weeri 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 weer, benn yoon ay yooni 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 yoon, bu continuer di wax, effectivement da nga ko war a déglu. Et am na lu may saluer mooy, je sais pas comment il fait, mais il a mis un peu de bissap dans son eau.
Un peu d'eau.
Dans dans son bissap, voilà.
Un peu d'eau dans son
Tu as mis un peu d'eau dans ton bissap ba peut-être que tu as un peu dilué kii bi ba nga xam ne pour non xadar bi mooy que nekk si biti di wax.
Werdi.
Non, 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 du loolu.
Kurus bi la.
Non, non, je pense que expérience am na lu muy jëriñ. Nekk si biti di continuer di wax. Te li ñu naan there is a thin line between love and hate, di nga mbëggeel ak haine. Benn Frontière bi benn fiir bu ndaw la. Xam nga lu ma la bëgg a wax? Donc da ngay dem ba benn moment da ngay xam fi nga war a yem ba nga xam ne par xanaa muy accident, mais di nga seet ba nga xam.
Xaw ma ndeysaan Baye Bouba, lu tax nga neex ma mooy yaa ngi waxtaan de ngir waxtaan, di wax ngir bëgg a wax, waaye xamoo ne ki nga toogal sax yaa ngay jox leçon boo xamante ni peut-être bàyyi su xel. Mooy mbëggeel ak bañ benn frontière bu ndaw moo fi nekk. Waaye Baye Bouba da nga fàtte wax ki nga toogal muy Oustaz Karim. Nuyu naa la Baye Oustaz Karim. Waaw, Oustaz Karim kay, laa ilaha illallah, tey ngeen am lu neex. Da nga ko waroon wax ne ko Baye Bouba ki nga toogal noonu muy Oustaz Karim, da nga ko waroon wax ne ko li nga ko war a wax mooy doon ma laaj lan la na fàttaliku ne barki Demba Ndiaye yàggut mu taxawoon si ginnaaw régime bii di leen protéger, tey mu ñëwaat xalab leen di leen wan ne baaxoo leen. Sama collègue di dabax maa ngi ko nuyu au passage, dafa wax ne dafa am benn kilifa bu doon wax ne nit bu la xasee, bu la taggee démb xas la tey, woo ko ba mu ñëw nga laaj ko ba moo siy dëgg. Nit bu la taggee démb xas la tey, woo ko ba mu ñëw nga laaj ko ba moo si dëgg. Xam nga ba xam comprendre ngeen li ma bëgg a wax. Nit bu la taggee démb xas la tey, woo ko ba mu ñëw nga laaj ko ba moo si dëgg. Lii la waa Baye Bouba Ndour waral wax Oustaz Karim bi wala suñu futur oustaz bi. Xam naa ne daal des na tuuti Grande Mosquée daal faaw ñu jéem ko fa yóbbu, ndax xam naa ne fan yii daal tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Waaye ñu continuer rek. Su ko defee daal ngeen xam ne saa su nekk dañuy bëgg di leen jox information, waaye information bi day nekk information yu leer, moo tax ñu leen tegal vidéo yi di ko commentaire, waaye bëgg ngeen am mbégte bu am solo moo tax ñu di dugal yenn yoo xamante ni peut-être amaana sax mën nañu wax ne du obligatoire pour ñu def ko, mais pour ngeen naan nag mbégte, ndax réew mi dafa bëri stress. Génne leen li nekk seen xol yi ngeen bég te xam ne ni yaa war a bég. Déggal Oustaz Alioune Sall lu mu wax fii.
Leen ree, ree dafa baax ci nit, bàyyi leen mer, ree leen.
Lii rek war na tax ngeen di ree. Ree leen si commentaire yi, ay emoji yuy ree kese laa soxla si commentaire yi. Ñu ko ne.
Xam nga lu ma la bëgg a wax? Donc da ngay dem ba benn moment da ngay xam fi nga war a yem ba nga xam ne par xanaa muy accident, mais di nga seet ba nga xam ne on a besoin de toi dehors que ngay nekk si biti. Parce que boo nekkee 6 mois li nga waroon wax yëpp yenn nit ñoo la koy waxal. Taxaw di ñu seetaan jàkkaarloo rek di nuyu suñu waa ñi daan toog fii tout le temps, Badara Gadiaga, saa ñu toogee fii rek mooy li may wax, amam day plané fii, parce que nag ay nit rek lañu, ay nit kese lañu, ay doomu nit yu baax lañu dëkk fii, nekk ak ay nit, séq ak ñoom teraanga, di toog ak ñoom, di demlante ñoom, di dëkkal dëkk.
Manifestants yi delloo nañ ko njukkal bu baax.
Voilà, donc mais donc bu dara dalee nit bu la jege, à chaque fois soo rombee ni wala nga jaar corniche di romb fële, sa xel bi dafay kii. Démb rek maa ngi ciy woo Malal di ko wax, yàlla na ko yàlla génne foofu. Loolu dafa am solo. Mais lu may donc may saluer loolu ci Karim, di ko wax que ni fenn laa xamul d'accord ak moom. Je sais que jéggalu bi ñu bëri yaa ngi leen di jéggalu, c'est bien, mais pour man jéggalu bi sax bu ma doon xel da nga koy def ci suuf, parce que conscience bi dafa war a wax que ni moment tey bi nga war a wax nit ki dëgg, da nga ko koy wax ëllëg, da nga ko naan moment tey ba ma lay wax loolu du ma la jéggalu je parce que.
Man de Baye Bouba damaa yaakaaroon ne nit buy wax dëgg du jéggalu. Ngeen baal ma si kàddu gi quoi. Man su ma wóoree ne lii may vidé ni di ko wax président Diomaye directement dëgg la, su ma paree du ma jéggalu. Ma jàkkaarloog yéen ñi may seetaan nii nan leen abonné leen, ngeen abonné ba pare like, ma taxawaat di leen jéggalu. Déedéet, dama leen wax dëgg la, ngeen a war a abonné. Waa léegi bu fekkente ni nit dafa toog wax ak aqulaay taalaam wala ànd ak conscience tranquille am di wax ne lii ak lii ak lii moo am, xëyaat weddiwaat boppam bay jégalu. Waa léegi kooku nga ne ko bul jégalu. Man ne su ma taxawoon ne Ousmane Sonko nangam la te mu wóor na ma ni dama ko teg sama bànneex bakkan, xëy xam ne man damaa toppoo sama bànneex bakkan, damaa war a génn jégalu. Bu ñuy bëgg a gëmloo askan bi, xam naa si kanam maa ngi commentaire lu ñëwagul sax, mais junj leen ko tuuti pour ngeen comprendre. Boo leen fàttali ko ay jamono si ginnaaw, Pam Ndiaye bu Walf dafa génnoon si benn vidéo boo xamante ne ko amal si émission, benn partie bu mu leen expliqué si wàllu manifestation yi fi amoon. Mu cité ay quelques détails yoo xamante ni mu ngi wax que ni am na si ñoo xam ne jàpp nañ ni sax policier moo leen tiré wala ay manifestation, ay manifestant comme boog, mais ay drone ñoo leen tiré. Lu mel noonu moom Baye Cheikh Yérim Seck waxoon na ko, te Baye Cheikh Yérim moom ñu bëri si Sénégalais yi amaana xamaguñ ko kan mooy Baye Cheikh Yérim, ndax gis nañ ko muy toog si plateau yi rek. Mais Cheikh Bara Ndiaye dañoo defal benn régime boo xamante ni résumé ji kan mooy Baye Cheikh Yérim. Cheikh Bara kan mooy Cheikh kam, maa ngi juum sax ndeysaan, xam nga rek ndeysaan. Cheikh Bara Ndiaye dañoo bëggoon tey nga wax ñi kan mooy Baye Cheikh Yérim, ndax téléspectateurs yi lay seetaan bëgg nañ xam ko, ndax ñu xam suñ koy dégloo te naka lañ ko war a dégloo ak ban nopp lañ ko war a jox ak ban xel lañ ko war a jox. Ñu déglu Baye Cheikh Bara mu résumé ñi ko si diir bu gàtt te ñëwaat.
Saa bu amee costume bu bees, def émission bu bees, sos sos yu bees. Te Yérim Seck mooy nit koo xam ne maanaam kaay wax la benn affaire.
Waaw, c'est vrai.
Émission boo gis, maanaam wax ju mu wax, am na waxam ju muy weddi.
Am na waxam ju muy weddi.
Barke alxuraan. Lu la Yérim wax, ma am na bis bu mu wax, am na bis bu mu waxoon lu ko contraire. Waaw, loolu jaaxal na. Mais man Sonko moom wax bëgg naa Yérim mu gën a am respect ci Sonko quoi. Parce que parcours bi.
Mais pour man jéggalu bi sax bu ma doon xel da nga koy def ci suuf, parce que conscience bi dafa war a wax que ni moment tey bi nga war a wax nit ki dëgg, da nga ko koy wax ëllëg, da nga ko naan moment tey ba ma lay wax loolu du ma la jéggalu. Parce que tout ce qu'on dit, on doit dire ça objectivement ba ëllëg, quelle que soit la circonstance. Du man bëgguma di baalu nit yi àq trop. Dama bëgg moment tey bi lu mu tàng tàng.
Boo juumee nangu ko.
Non, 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 attends, dama ne lu mu tàng tàng tàng, quand on reste dans l'objectivité, ah, dafay tax demee doo am regret de ci li nga waxoon. Dafa am solo. Bu sottante xalaat rek la daal. Pour man loolu dafa am solo parce que c'est important. Maintenant boo xoolee ñu ne nañu libérer détenus politiques yi, nañu def la différence entre ñi nga xam ne mbirum luubal lañ leen toppee, pas jàppee, pas tëjee, mais toppee. Ñu def la différence entre ñi nga xam ne reddition des comptes, loolu dañ ci ñëw après, ak ñi nga xam ne dañ ne jàpp ni détenu politique lañ. Parce que pour man détenu politique yi bëriwuñu. Mais est-ce que duñ ñaar?
Kan ak kan?
Badara Gadiaga ak Abdou Nguer fu mu nekk nii.
Non, pour yow.
Non, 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 dama ne fu mu nekk nii. Actuellement. Non, boo leen bu ma fàttee ngeen wax ma. Ngeen xalaat, parce que lu may laaj ni c'est important. Dama ne quand je dis bëriwuñu, dafa am fu ma bëgg a dem. De li ma xam bokk am na ñu fi nekkoon, li ñu doon conjugué il y a un mois et demi mooy Moustapha Diakhaté, mooy kii nu mu tudd, Bachir Fofana. Ñooñu xam nga génn nañ, ñu bëri génn nañ. Dama ne boo ko doon xayma ci sénégalais lambda bi. Man du may xalaat, may wax aussi damay xalaat gars yi. Ñaar lañu. Ñaar yi boo taxawee ci ku nekk ci sa bos, mooy que bu doon sax ni dañ leen doon toppee dara, force bi ñu leen teg dafa disproportionné par rapport ak liñ leen waroon toppee bu doon dañ leen di topp. Flagrant délit ak instruction bokkul. Nit mën nga jàpp ni dañ la tooñ, ñu convoqué Bouba Ndour ak Malal ak Karim, bu yoon yi yaakaaree que ni da nga wax dara loo xam ne ñu convoqué la, c'est pas un problème.
Ñu yaakaar da nga tooñ, di juger le flagrant délit bi nga def, nga wax ko ci télé, àddina bi di seetaan. À la limite ñu tëj la ne temps def nañ la un mois, 3 mois avec sursis, def nañ la 3 mois ferme, ñu xam ko. Mais boo jëlee nit bi nga yóbbu ko instruction, mu yeewu chaque jour, xamul ëllëgam, xamul subaam. Boo jàppee ni da nga ko tooñ sax, daf la tooñ sax, tooñ ñaar di foofu lay commencer. Parce que c'est quoi l'explication bu ñu waxee lay dëgg te Yàlla tax? Abdou Nguer dama ko mës a gis, du ma dégluwuma ko sax. De temps en temps ngay daj ci benn affaire, mais boo seetee ni ñu ko jàppee nii un peu après, boo nekkee sénégalais lambda da nga naan waa d'accord, kii jàpp nañ ko, mais pour être nan nga mën a jàppee doomu jàmbur fàtte ko fa ak nu tàngaay bi? Bu boobaa boo yaakaar ne dañ la tooñ sax, tooñ ñax di lañ, parce que lu nit ki di xalaat quelque bord que nga bëgg bokk na nga si wax sa aqulaay taala, nga teg affaire bi si balance bi, nga ne est-ce que kii jàpp nga ni Abdou Nguer mi dafa tooñ? Waaw, d'accord, mais pourquoi jugé wuñ ko ba léegi?
Waaw kay, moom Badara Gadiaga ak Abdou Nguer, lu tax ba léegi attewuñ leen? Ak ñoom ñaar ñoom ñooy ay détenus politique ci yow, selon yow li nga gis. Baye Bouba, Baye Bouba, réewum jub jubal jubante lañu nekk. Baye Bouba, newutuñ ci réewu dictature. Baye Bouba, justice bi dafa indépendante. Baye Bouba, mbaa xam nga ni muy ku mu manti doon, moo xam nga faree si kujje politique bi, moo xam si société civile bi, moo xam si gouvernement bi, boo defee lu yoon war la woo, yoon dalay woo teg la si yoon. Wala ñun dañaa nekkaat si beneen Sénégal wala beneen programme, dañaa maanaam dañaa formanté li xewoon diggante 1960 ba 2025, formanté ko, maanaam formanté, supprimer tout, installé waat yeneen logiciel si biir Sénégal. Li tax ma wax ko mooy Baye Bouba bu bëggee taxaw ne jamono bii ñu toll da nga yaakaar ni Badara Gadiaga ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Nguer, ñoom ñaar nga jàpp ne ñoom ñooy détenu politique fii Sénégal. Damaa yaakaar ne kon bu dee loolu lee nga yaakaar si biir yaakaar gi nga yaakaar noonu, ma yaakaaraat si ne xanaa jamono diggante 2021 ba 2025 yow nekkoon si réew mi. Yaakaar bi nga yaakaar si biir yaakaar boobu laay yaakaaree waat yow, est-ce que jamono yi 2021 ba 2025 yow yaa ngi woon si biir réew mi ou pas? Li fi xewoon lépp, ñooñu ay détenus lan? Loolu laaj bi may samp la. Amaana waa team commentaire dinañ ma ko tontu wala ñu tontool ma la ko. Ok, fa tabarakallah. Nañu xam ne daal bu ñu jël nit ku ñu jàpp yóbbu ko si yoon, bëgg jël mbir mi politiser ko comme si que soit da ngeen jàpp ne président mooy tax ñuy jàpp wala premier ministre. Non, non, bu ñu fàttalikoo ay jamono si ginnaaw, premier ministre génn di wax ne ministre de la justice xamaloon na ko ne sa naataango yi am na si kenn ku def nangam, mu ne ko defal sa liggéey. Bu ñu fàttalikoo ay jamono ku ñuy wax Azura, yoon ba mu ko soxlaa da ko jël yóbbu. Premier ministre sax génn na ba wax si di wax ka ne yëgaloon ne ko sa benn naataango wala sa benn ndaw def na nangam nangam, mu ne def leen seen liggéey. Premier ministre boobu noonu tout le temps amaana ñoo xamante ne dañuy biral ne léeg-léeg da nga gis ku wax ne Ousmane Sonko moo tax ñuy jàpp, wala léeg-léeg nga gis ku koy junj comme si que maanaam président wala premier ministre ñoom ñooy tax gars yi ñi leen woo. Non, non, nañ bàyyi di diaboliser, nañ bàyyi di wax loo xamante ni dañ koy wax pour bëgg a wax rek, déedéet. Non, non, premier ministre bii nga xamante ni bërki démb moo ñaay la dem Milan feetal stade ba ba mu fees dell, ba gars yi di wax naan dañ koo programme ak lii, ku ko ci xam ne luñ togg la ak way tukki yi mooy suñu mbokk yu nekk bitim réew yi nuñ ñàkkee temps feetalee noonu stade ba. Moom Ousmane Sonko moom moo feesaloon beneen stade bi nekkoon fii arena bii, bu dañ ko fàtte, muy Dakar fii Sénégal, ba ñuy wax naan lii 15 000 personnes la extra. Gis nga nit bu ko Yàlla defelee dara, nit bu ko Yàlla defelee dara, Da nga xëy nangu te bañ a jël li ko Yàlla defal nga bañ ko ba pare bëgg a jëlaat beneen mbir tegaat ko ci. Moom premier ministre boobu laa leen di fàttali, moo génnoon di def campagne, ñu attaqué convoi am, attaqué waat ko ba mu génn si biir mitin mi def di wax ne sax justice bi daal war nañ xoolaat bu baax a baax, ndax ñu ngi seetaan, ñu ngi ay blessures yu bëri amoon si parti wala ko si jamono élection locale yi ñu weesu. Kon bu fekkente ni moom en tant que premier ministre moom moo amul dooleewu mën a mobiliser ay police yu bëri comme ni ko suñu ex ministre yu fi nekkoon, suñu laan génn nga yaakaar ne benn buur buy génn la, motaar yi wër leen, oto yi extra, moom mu demee moyenu boppam ba loolu dal ko si. Xam nga dañ leen di fàttali tuuti anecdote pour ngeen comprendre ban régime lañ amal affaire. Te pourtant moom mooy premier ministre, mënoon na commander ministre de la justice mu jox ko sécurité, mais ba mu xamee ne moom moo soxla, nekkul lii dafa nekk lu ko askan bi jox ba pare, comme par exemple loo xamante ni day dem liggéey ko ngir askan bi ñoo ko sant, sant nañ ko pare, loolu moom day jël moyen d'état liggéey ko, mais loo xamante moom mooy dem wuti mu jël moyen boppam. Kooku mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko. Askanu Sénégal xippi leen di xool, de leen xulli di xool. Waaw kay, ñu déglu Baye Bouba ndeysaan, maa ngi koy nuyu au passage nag moom Baye Bouba Ndour. Dëgg la, kaso neexul, kaso neexul, non non, man yéene ma ko sax sama noonu waxu ma ak sama nawle, amul mbindeef si àdduna bu may yéene kaso, déedéet. Su ma sañoon sax man su doon sama giseen bopp dañ koy doxal, kaso dañ koy dindi mu disparaître, indi beneen système. Waaw, kaso yéene ma ko kenn, ndax ñu tëj la benn fan rek si benn bërëb mu wóor na ne yow tey amoo liberté bu mën a génn dox sa soxla, dafa métti, wax ma la ay weer wala ay at. Ñi ngi nuyu daal prisonniers yi, di leen ñaanal Yàlla génne leen fa. Ñi nga xam ne dañoo def Yàlla musal na ba dootuñ defati, ñi deful woon Yàlla suturaal leen ba duñ mës a def. Voilà, mais daal nañ bàyyi xel bu baax a baax régime bi ñu amal affaire. Waaw, régime bi ñu amal affaire dëgg la ko nag, yàgg ngeen toog di def plateau, di waxtaan, di sottante xalaat, di wax li ngeen gis ci réew mi extra extra extra. Kooku bu ñu xëyee jël ko yóbbu ko ci kaso bi, bu defee bu deful dina métti sa xol. Yaay am ak yaay bokkoon nit ndey ak baay mu xëy def tooxi doona mu wër la ne def na, waaye bu ñu ko tëjee da lay métti, parce que koo xam daf la jege dafa day fort quoi, da maanaam day toll foo xamante ni maanaam daal yéen a ma gën a comprendre. Waaw, ay nante ngeen, waa Team Buzz Actu ay nante leen, non ay nante ngeen, sérieusement parler, yéen ñi seetaan Buzz Actu ay nante ngeen, parce que lu tax ma wax ko après dinaa ko wax, waaye li tax ma wax ko daal xam leen ni loolu la. Waaw, ay nante ngeen te yéen a ma gën a xam. Ñu dem déglu ko moom Baye Bouba Ndour mu continuer, su ko defee daal ñu daal di terminer. Xam naa vidéo bi du gudd, waaye daal comme ni ñu leen waxoon si commencement bi, da ngeen di abonné, like, partager, indi mbuus abonné, saagu tapoter, auto partager bi su commentaire. Ñu dem déglu Baye Bouba Ndour.
Yow est-ce que matal mën nga ay 10 saar?
Mais Malal, xam nga nag man xam nga man mooy sama.
Mais est-ce que
Mais xam nga lan mooy sama différence ak nit ñi? Non, xam nga déedéet, xam nga lan mooy sama différence nit yi? Bon, sama kii, sama man làquma. Def prétendre ma. Du ma imam, du ma xutbu samaan.
Mais guerrier nga.
Waaw, non, ma ne donc nekkuma fi di wane. Bëri na fi ñoo xam dañuy ñëw dóoral la fi ay aaya te ay triant yu mag lañ.
Di ñoddi.
Wala ay dóorkat yu mag bi di ñoddi. Ñoo ko fi gën a mën te chaque jour dama koy kaas fii. Damay koy kaas fii. Donc pour man, si on s'arrête sur ces deux personnes là, ah, soo leen dindi woon, boo maytul 90 % de li ñuy wax détenu politique wàññeeku na. Donc aujourd'hui soo gisee monsieur l'adjoint au Waaw, Bokar mu wax, parce que moi j'aime bien que nit ñëw de Diomaye président wax am position.
Bokar.
Mais la question li ma bu ma ko bëgg a laaj mooy, xam nga bu ñu nee Diomaye président, c'est-à-dire que est-ce que ñi bokk ci Diomaye président yëpp, ils ont cette liberté d'aller wax seen ay xalaat ni ñu ko xalaatee sans pour autant dara fekk leen ci? Bu ñu gën a wax mooy que ces deux personnes là, ah, parce que à 90 % de ce que je man ressens, ñoom la ñoo tax ñuy gën a wax, te ñoom ñaar ñëpp jugé wuñu leen, dañ leen yóbbu instruction, te bëri na ñoo xam ne ñi ngi ci biir Pastef ñoo xam ne d'accord ñu ci loolu.
Mais duñ ko wax ci kaw. Man nag aaya yi moom aaya ma ci Badara moom moo mën a aaya ak ñoom Karim ak yooyu, mais non, dëgg rek te Yàlla taxa. Lan mooy aaya bi? Mooy lan? Am na boo xam ne voilà, bu muraan, waaw, boobu.
Xaq wala kaanu Waaw.
Boobu nu ma neexee.
Xadis la, xadis la, xadis la, waaw.
Kon nu mu tudd nga ne?
Xulil xaq walal kaanu muran.
Voilà, boobu noonu.
Waaw, waxal dëgg doo xadis la, waaw.
Waaw, te donte dañ lay rey.
Lu Waaw.
Moom laa lay wax nii. Donc xalaatal dëgg, nga àtte dëgg donte dañ lay rey, parce que
Ndeysaan, ñu ngi ñëw nag si Baye Karim. Loolu moo tax ma dagg vidéo bi. Baye Karim daal, dama yaakaar ne li ko Baye Cheikh Bara Ndiaye waxoon ne ko na dem daara ja balaa muy xeexal diine, daa mel ne loolee dafa mujjee am de. Ah, sama yaakaar kon boog, ndax gis naa ne léegi muy dagg ay xadis di firi. Waaw, di ko wax ne man de bëgg naa ñëw sax nga jox ma ay leçon, ay dars, waaw, ay leçon xam-xam, ndax bëgg naa am xam-xam de. Wax dëgg Yàlla, man de ku bëgg xam-xam la. Ndeysaan, tabaarakallah sunu xaalixiin. Ñu dem déglu kookee di Oustaz Karim, xam nga sëñ Karim, comme ni ma leen ko waxee woon, wala yéen boo leen xamee ban tur lañ ko mën a jox, su ko defee ñu kii ko, parce que am nañ nit fu muy toll da ngay laalee bant bu gudd. Waaw, nit am na fi muy toll da ngay laalee bant bu gudd, bu gudd nga koy laalee. Ok, yéen a ma gën a comprendre ay team Buzz, waa team Buzz Actu, comme li ma leen waxoon, ay naan tekin. Ñu dem déglu Baye Karim te ñëwaat.
Badara moom moo mën a aaya ak ñoom Karim ak yooyu, mais non, dëgg rek te Yàlla taxa. Lan mooy aaya bi? Mooy lan? Am na boo xam ne voilà, bu muraan, waaw, boobu.
Xaq walal kaanu Waaw.
Baye bu ma ne ko waaw muran, waaye boobu ndeysaan Baye bu wax dina naa la muran. Dégg ngeen Baye Karim nu mu wax bu baax a baax, kullul xàq xàq. Yéen ñi nga xamante ni maîtrise ngeen grammaire arabe wala maîtrise ngeen firinu arab, ay baatu arab, wala ngeen mokkal xadis bii mu wax, ngeen dimbale ma ci. Waaw, man de faa demoon daara ja fañ ma jàngaloon xijji, li ñuy wax ijji, comme boo demee ci France ñee na alphabet, dina xam nag ngay liire baat bii, lii bu duggee fii nii nag, buñ ko bindee nii nan lañ koy liiree, maanaam nan lay tudd, nan mooy tuddam, nan mooy turam. Ñi dégluwaat Baye Karim, dégluwaat leen bu baax a baax lan la wax fii. Nen déglu rek moo gën a kii.
Am na boo xam ne voilà, bu muraan, waaw, boobu.
Xaq walal kaanu Waaw.
Boobu nu ma neexee.
Xadis la, xadis la, xadis la, waaw.
Kon nu mu tudd nga ne?
Xulil xaq walal kaanu muran.
Voilà, boobu noonu tudd nga ne?
Xulil xaq walal kaanu muran.
Voilà, boobu noonu tudd nga ne?
Xulil xaq walal kaanu muran.
Voilà, boobu noonu.
Baye Karim, ñuy naa la de, macha Allah, mbaxane mi rafet na, garaam bi rafet na, tabaarakallah, tabaarakallah, seen xaaliq, tabaarakallah. Kullul xaqa wala kullul xaqa, yéen ñi may seetaan te jàng, dimbale leen ma si loolu si commentaire. Kullul xaqa wala kullul xaqa? Waa léegi bu ñu waxee xaqa, lan la war a firi? Damay poser question rek, damay laaj rek ndeysaan. Xam nga ku xamul dañ lay wax da ngay laaj. Waaw, Yàlla moo ñuy wax ne boo leen xamul laaj leen ñu xam. Kullul xaqa lan lay firi si arab ak kullul xaqa? Loolu laaj bu ma samp la. Kullul xaqa ak kullul xaqa. En tout cas daal, c'est dommage. C'est kullul xaqa ak kullul xaqa, wax na ma ko si commentaire yi, wala yéen ñi nga xamante ni mën ngeen firu arab, dégg ngeen arab wala dégg ngeen as tuut si arab ba mën a firi baat bi, ngeen dimbale ma si te Yàlla tax ñu xam kullul xaqa lan lay firi ak kullul xaqa. Wala déglu woo leen Baye Karim lu mu wax. Bu fekkee déglu woo leen ko bu baax, ñu dégluwaat ko. Boo leen ko déggee nag ñu avance.
Mais Malal, xam nga nag man, xam nga man mooy sama.
Mais
Mais xam nga lan mooy sama différence ak nit ñi? Non, xam nga déedéet, xam nga lan mooy sama différence nit yi? Bon, sama kii, sama man làquma. Def prétendre ma. Du ma imam, du ma xutbu samaan.
Mais guerrier nga.
Waaw, non, ma ne donc nekkuma fi di wane. Bëri na fi ñoo xam dañuy ñëw dóoral la fi ay aaya te ay triant yu mag lañ.
Di ñoddi.
Wala ay dóorkat yu mag bi di ñoddi. Ñoo ko fi gën a mën te chaque jour dama koy kaas fii. Damay koy kaas fii. Donc pour man, si on s'arrête sur ces deux personnes là, ah, soo leen dindi woon, Boo maytul 90 % de li ñuy wax détenu politique wàññeeku na. Donc aujourd'hui, soo gisee monsieur l'adjoint au Waaw, Bokar mu wax, parce que moi j'aime bien que nit ñëw de Diomaye président wax am position.
Bokar.
Mais la question li ma bu ma ko bëgg a laaj mooy, xam nga, bu ñu nee Diomaye président, c'est-à-dire que est-ce que ñi bokk ci Diomaye président yëpp, ils ont cette liberté d'aller wax seen ay xalaat niñ ko xalaatee sans pour autant dara fekk leen ci? Parce que non, attends rek moo ko, parce que pourquoi je le dis? D'habitude du man maay invité nit ñi, mais d'habitude quand on invite ñi nekk ci parti politique, on appelle les responsables, ñu désigner ay nit. Defe naa DER loolu laa loolu ngeen koy defee, da ngeen woote parti yi ñu kii. Donc aujourd'hui, quand tu prends Diomaye président, parce que il faut qu'on s'arrête sur ça, il faut que nga jàpp qu'est-ce que Diomaye président représente dans la prise de décision. Li tax ñii di casse ci affaire justice, est-ce que tey jii ni FDS bu Baba, maître Babacar Diop, boo xam ne si le parti est assez représenté si poste de responsabilité yi nga xam ne moom moo nekk ci Diomaye président, je ne vois pas. Donc finalement ñi nekk di bëri na. Quand tu entends le discours du premier ministre, ah, à la limite, et les actes qui ont été posés ci élection législative yi, mooy que Diomaye président na taxawee na la ñun ñooy doxal Pastef. Donc qu'est-ce que tey jii nii légitimité yi certaines personnes yoo xam ne ils se prennent pour des alliés?
D'accord.
Mais est-ce que dans en réalité c'est des gens yoo
Macha Allah, dégg ngeen loolee nga xam ne moom la Baye Bouba Ndour posé question. Mu nekk question boo xamante ni nekkul ñun ñoo ko war a tontu, nekkul wala kon boog nekkul ñun kese ñoo ko war a tontu. War ngeen si tontu, war naa si tontu. Te li ma bëgg sax mooy yéen ngeen njëkk a tontu, après mën ma ñëw door a tontu. Waaw, dig leen dajee nag ba beneen vidéo, incha Allah rabbi. Di leen wax ne saa su nekk ngeen ñuy jox ay mbuus abonné, saagu tappate, partage ay biir commentaire.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.